حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, ayu bis gi jàll noo ngi doon waxtaane lislaam ni mu amee solo, ni ko Yàlla sa borom tànne te tànnal ko mbooleem jaamam ñi nga xam ne mas nañu jaar fii ci kaw suuf. Mbooleem yonent boo xam ne Yàlla mas na koo yónni, diine moo doonoon lislaam. Nuux nee na wa umirtu an akuna min al muslimin, man day dañ maa digal ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy womatul sunu borom subhanahu wa taala. Noona yonent Yàlla Yuusuf bam demee ba jekku àddina bay sant Yàlla ca lam ko jox, nee na ko rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wili al ahadith fatira alsamawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira. Lam jeexit jeexale mooy tawaffani muslima, Yàlla nag ma faat fekk ab jullit la, wa alxiqni bi saalihin. Njabarkat yooyu nga xam ne Firawna da leen a tëkku ba ñuy ñaan Yàlla, dañ ne ko rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimin. Sunu borom subhanahu wa taala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ne dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi, wa umirtu an akuna min al muslimin. Yàlla ci Alxuraan nee na kenn gënta rafet ak kàddu koo xam ne day woote jëme ci Yàlla, di jëf-jëf ju baax, di wax ne man ci jullit ñi laa bokk. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qaala innani min al muslimin. Kon lislaam mooy diine ji fi nekk. Borom bi ne na inna diina inda Allahi al islaam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Amut leen loo xam ne doomu aadama dana ko jaamoo boroomam mu wuuteeg lislaam, Yàlla di ko ko nangul. Wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Diina jooji nag daamata bàyyi xel, daamata gën a jublu waxtu wu nekk, ndax borom bi daa wax ne na ngeen fexe ba su ngeen di faatu ngeen doon ay jullit, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sunu xutba bi dañuy tudd ay tomb yoo xam ne dana dimbale ab jullit ba bu faatu doon ñëw fekk ko ci kaw yoon wi mu bañ a wàcc, ndax yoon wi moom borom bi xàll na ko ba noppi, wéer ko ci boppam ne haadihi sabili, lii mooy saaw yoon. Loolu la wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal nit ñi ne leen lii mooy saaw yoon, man damay woote jëme ci Yàlla, teg ko ci xam-xam, man ak ku ma topp. Ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Borom bi nee na lii mooy saaw yoon, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u, saa yoon a ngi nii jub xocc ne siw ba aljana, na ngeen ko topp te bu leen topp yeneen yoon yi nga xam ne da leen di teqale ba ngeen bàyyi yoon wu nga xam ne mooy xàll wu mag wi. Yoon woowu di lislaam daa bokk ci la cay dimbale doomu aadama mooy wéetal Yàlla, mooy li ci njëkk a war ab jullit. Nit dañ koo bind ngir mu jaamu Yàlla, jaamu goo xam ne day ànd ak wéetal Yàlla.
Buñ nee jaamu Yàlla rek ci lislaam day yóbbaale wéetal Yàlla. Mi ngi mel ne buñ nee julli, buñ tuddulum njàpp itam da ngay xam ne am njàpp mënu caa ñàkk. Kon bu ñuy wax wéetal Yàlla day ànd ak wéetal ko, mu ànd ak jaamu gi nga koy jaamu. Loola nag balaa am baat bi ngay dugg ci lislaam da ngay xam lan lay tekki, muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Baat bi ab jullit mi ngi ci biir lislaam te taxul mu xam dëgg-dëgg lan mooy baat bi. Baat bi li muy tekki, bi nga ne laa ilaha illa allah, dangaa njëkk a dàq ak jaamu ci lenn mbaa ci kenn, daa di koy saxalal suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, ne moom dong moo yeyoo ak jaamu ci dëgg, keneen mbaa leneen yeyoowul dara ci ak jaamu, ndax bindut, ndax moomut, ndax doxalut. Jaamu Yàlla yépp yi ci feeñ ak yi ca làqu, boo ne laa ilaha illallah la muy tekki mooy kenn nga ko saxalal. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Suratu Luqmaan, borom bi ne Yàlla day lii mu leen wax fii ba àggal daa bëgg rek ngeen xam ne moom dong mooy dëgg, lépp lu ngeen di jaamu te du moom ak neen la. Baat bi ak dund la. Baat bi la nit daan wax, kenn du ko ñemee rey, kenn du nangoo, kenn du jël alalam. Mooy musal doomu aadama ba deretam mucc, mooy musal doomu aadama ba alalam mucc. Li feeg baat bi nit ki waxagu ko rek, lislaam ca ba xeex di am ca sart ya daf doon wax ne ku waxul baat bi deretam lew na, alalam lew na. Waaye ku xas wax baat bi deretam lewatut, alalam lewatut. Baat bi mooy dugal doomu aadama àjjana. Baat bi mooy baat bi nga xam ne bu nit ne laaj tawat dara desut digganteem ak àllaaxira lu may ay diggante rek, lislaam danaan na ngeen ko fàttali baat bi, ndax gannaaw moom la doon dund, bu ngeen ko waxee tam dégg ko dana ko wax. Koo xam ne sama jug àddina mooy laa ilaha illallah, kooku day dugg àjjana. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Baat bi bu ñuy màndaxe ëllëg ca màndaxewukaay ya amul baat bu tolloo ak moom buñ ko tegee ca màndaxewukaay yooyee. Mboolem jëf ju baax joo xam ne ab jullit mi ngi koy def, moo xam ju feeñ la, moo xam ju làqu la, na ngeen xam ne meññat la ci baat bii. Moo tax borom bi tudde ko garab, da ko niirale garab. Nee na alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba. Baat bi dañ koy ji ni nga jëlee pepp mbaa nga jël gerte mbaa nga jël mboq di ko ji di ko suul, noonu ngay jële baat bi nga ji ko ci sa xol bi. Soo ko jiyee te nanga ko jiyee baax, day am fondement bu dëgër, lalu bu dëgër, asluha thabit, wanqaas ya te mooy jëf yu baax yi, waxtu wu nekk rek meññeen ba day feeñ. Tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Ndaw baat bu mag, baat boo xam ne ku dund maanaam yi day mel ne yaa ngi àjjana te faatoo googu. Baat boo xam ne du may ki ko wax muy woo ku dul Yàlla. Baat bi du may ku ko wax muy wéeru ci ku dul Yàlla. Baat bi mayul ku ko wax muy yaakaar mbaa muy xemmeem ku dul Yàlla. Baat bi du may ku ko wax muy bëgg ku dul boroomam subhanahu wa taala, bëgg ko dëgg-dëgg. Baat bi mooy baat bi nga xam ne day firndeel li Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel samay julli, neel samay rendi, neel saak dund, neel saak dee, lépp Yàlla ko moom. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Amma dëggal baatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom itam baat la bu mat a bàyyi xel. Jamono bi nga ko waxee da nga wax ne Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la, du Yàlla, amul dara ci cëri Yàlla yi, ab jaam la, waaye ndaw la lu Yàlla sa borom yónni ci jaam ñi. Yonente yépp mooy ka ca gën, mooy ka tëj buntu ay yonent, beneen yonente du ñëwaat ginnaawam. Fu ngeen dégg ñu ne ab yonente ma nga fa du Muhammad, caaxaana fa nekk, waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tëj yonente yépp. Alxuraan loolu la jàngale. Moom la Yàlla yónni ci ñaari nit ñi bopp yi, jinne yi ak nit ñi. Suñu boroom yónni ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñoom.
Borom bi daa gax képp koo xam ne dangaa wax ne ab jaamam nga, nga war koo topp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, nit ñépp ci laa la yónni. Ku topp Muhammad alayhi salaatu wasalaam topp nga Yàlla. Man yutii rasula faqad ataa Allah. Mooy ndaw li nga xam ne mënunoo xam ci Yàlla dara, duñ xam ay melokaanam moom Yàlla, duñ xam ay turam moom Yàlla, duñ xam ay jëfam moom Yàlla, lu may moonu ko jàngal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tanam nu ko jàngale mooy alquran ji nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci moom. Boo ko dee jàng da ngay xam sa boroom, xam ne huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Soo dee jàng alquran da ngay xam ne allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Soo dee jàng alquran da ngay xam ne Yàlla mooy alxayyul qayyum, Yàlla mooy ki nga xam ne laa taaxuduhu sinatu wala nawm, Yàlla mooy ki nga xam ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, Yàlla mooy ki nga xam ne yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa. Bàyyi naa ab laaya, man da alladi yashfau indahu illa bi idni. Kenn du ñaaj di ramu kenn fa Yàlla te Yàlla jox la ci ndigal. Yàlla mooy al aliyul azim. Lii mu indi muy alquran ci nga mën a jaare ngir xam sa borom Yàlla. Feneen foo bëgg a jaar bëgg faa xam Yàlla te du alquran du sunna, yaa ngay dóor sa loxo ci ëkk. Lenn lu ñu xam ci Yàlla ci moom la ko Yàlla jaarale. Borom bi nee na wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen ndaw li indil na ngeen ko jël, lum leen tere bàyyi leen ko. Ndaw li lim indi noo koy xamee te jàngoo ko? Ndaw li li muy tere noo koy xamee te jàngoo ko? Loolu mi ngi lay junj ne faaw li mu indi nga dem jàngi ko, te dana bokk ci tomb yi nga xam ne dana la saxal ci lislaam. Kon koo xam ne mi ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax yinam, di wax wax ju rafet ju doon dëgg, di ko roy ci ay jëfam, di jëf-jëf joo xam day méngoo ak alquran, méngoo ak sunna, kookee nag moo bëgg yonent Yàlla Muhammad dëgg dëgg bëgg. Borom bi nee na ko yow Muhammad waxal nit ñi ne leen su ngeen bëggee Yàlla da ngeen may topp. Koo wax rek nee na la bëgg naa Yàlla, waaye lay firnde ci bëgg Yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Baat bi laa ilaha illa allah baat bu ñuy xam la. Faalam annahu laa ilaha illa allah. Moo tax wax ko rek du doy, ndax seede la, te kuy seede li ngay seede da nga koy xam. Wa ma shahidna illa bima alimna illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Suratu Zuxruf. Kuy seede da ngay seede, da ngay xam li ngay seede lan la. Baraana ko wax baat bi te xamut lu baat bi tekki. Kon dëggal baat boobu daa bokk ci li lay dimbale bu faatu ñëw fekk la ci lislaam. Ñaareel bi mooy sax ci di tuub ak di jéggalu. Saa yoo tàbbee ci bàkkaar, sa ngëm Yàllaa ngi wàññeeku, saytaane yaa ngi koy wutal bunt bu mën a jaar ngir agsi ci yow. Saxaaba ya dawoon xeex ba ñuy wax Uhud, borom bi nee na daw ga ñu daw day saytaane leen tarxiisal ci lenn ci lu ñu fàgg woon ci loo xam neexul Yàlla. Inna alladina tawallaw minkum yawma altaqal jamaan innama stazallahum shaytaanu bi baadi ma kasabu. Bàkkaar ab gàkk la. Bàkkaar moo nu indi fii ci àddina, ndax sunu maam Aadama ba mu laalee garab ga rek daal na def bàkkaar. Yàlla lam ko faye ca loolee mu def mooy indi ko àddina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi saa yu defee bàkkaar dañuy tomb tomb bu ñuul ci ab xolam. Su tuubee dellu ci Yàlla ñu fomp ko, su dollee bàkkaar ba ñu dolli tomb ba. Tomb yooyu léeg-léeg am ku ko bari la lool ba xol ba far ubbu benn yoon. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Bàkkaar bu baree ci nit da koy taayalloo ci jaamu Yàlla, sawar ci jaamu Yàlla dootu ko man. Ndax mi ngi mel ne yaramu doomu aadama rek, lu mu gën a bari ay virus te amul yu jànkonte ak moom ci yaram wi rek, da ngay gis ne doomu aadama ji day gën a néew doole, day gën a faiblesse. Micro yi nga xam ne day dugg ci yaramu doomu aadama te anticorps nekku fa yu koy yuy dund yu mën a jàmmaarloo ak moom, da ngay gis nit ki day mujj rek siburu mbaa mu xëy rek tawat dootu mën a dem. Topp Yàlla yi nga doon def itam lu fa bakkaar bëri te doo ko tuub, doo ko jéggalu, di ca nuur rek, day dem dootoo mën a te jaamu Yàlla. Mbaa soo koy man tam da koy def ci ak taayeel. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla bu ñu defee ñaawteef mbaa ñu tooñ seen bopp dañuy fàttaliku Yàlla fa saasa. Walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim. Kon di tuub bàkkaar yi mënta ñàkk.
Soo ne maa damaa gëm Yàlla, mën a la yaa ko war a gën a def. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun. Soo ne damaa sàggan, ma ne la yow moom kenn waru la caa jiitu. Tuub ñépp a ko war a def. Yàlla weesale wu tuub kenn. Lim mujj sant yonent Yàlla Muhammad mooy ndimbalul Yàlla day bu demee ba ñëw, ba Yàlla ubbil la Makka, nga gis nit ñi di walwali di dugg ci lislaam, sàbbaalal Yàlla te sant ko te jéggalu ko. Ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Ñetteel bi mooy dundu lislaam. Bi nga xëyee ba ni jant bi sooyee, xamal ne lislaam du loo xam ne daa séddlikoo. Pas-pasu lislaam moom nga yor, naam lool baax na, waaye maa ngi lay xaar ci jikko yi. Ndax jikko yi lislaam nga yor? Ndax dëggu nga? Ndax maanu nga? Ndax yaa ngay rafetal jëme ci mbindeef Yàlla yi? Bu loola amul, dama naan la sa lislaam matut. Teggini lislaam ci wax, ci jëflante, su dee doomu aadama amu ko, lislaam a matut. Baraana koo xam ne nee na jullit la, waaye ku taaraaroon gerteem ga la cay des du bari dara. Lislaam ñëwut ngir teqale nit ñi ci ay askan. Bu doon ne rawante bi ci ay askan la nekk, kon ku juddu raw nañ la, ku juddu rek raw nañ la, jërul ngay rawante. Kon du jar Yàlla naan saari'u ila magfira, njëkkante leen jëm ci njégalu Yàlla, du ko jar, ndax raw nañ la bu yàgg. Rawante du ci aw askan. Loo baax baax baay, mbaa nga baax maam, mbaa nga baax maamaati maam, taxulaa baax te jëfewoo lislaam. Jëf ju baax rek kay tax a baax, mooy tax a raw say morom itam. Noonu askan wi nga bokk, xeet wi nga bokk, du dañ koy jaare ngir raw kenn. Ragal Yàlla dong ak jëf ju baax mooy tax nga raw sa moroom. Borom bi ne ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay diiŋat Abu Darrin, ndax daa am kum reetaan jaare ko ci ndeyam, ne ko yow mi nga xam ne sa ndey nit ku ñuul la. Te Abu Darrin ñi gën a dëggu ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suuf si yéen ku gën a dëggu Abu Darrin. Waaye keroog ba nga xamee ne am na kum reetaane ndeyam, ndeyam ju ñuul, ndeyam mi nga xam du arab, yonent Yàlla Muhammad dane ko innaka mru'un fiika jaahiliya. Ah, Abu Darrin dese nga as ceddo de, maanaam setagoo dëgg-dëgg de, am na loo dese. Kon ndekete jullit dana nekk jullit ba noppi am yu bari yum dese, dese na ci ay jikkoom, dese ci yu bëree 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 bëri. Lay ngóora nag mooy nga fexe ba yooyu nga motti ko balaa faatoo ñëw. Mbokki jullit, mbokkum jullit, bànneexu bakkan doo doon ab jullit mu ko te tegoo ko nee. Li Yàlla indee ko yonenteem nga jël ko, donte daa wuteeg sa bakkan, donte daa wuteeg sa bànneex. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Saa buñ la wuy suut na nga xam ne seen bakkan dong lañ topp. Baraana koo xam ne li ko tee jëfe alquran, tee koo jëfe sunna, bakkanam dong la, dong du leneen. Ñeenteel bi mooy nga yëg ne ab jullit laa. Doon gi nga doon ab jullit gën a rëy fi yow doon gi nga doon leneen. Doon gi nga doon ab jullit gën a rëy fi yow. Al i'tizaazu bil intisaabi ila islam, di ko damoo. Ko wax nga ne man de Yàlla def na ma ab jullit, man de jullit laa. Bu mu doon mukk lu doon looy ndamoo lu bokkut ak lislaam. Bul ci am looy ragal, bul ci am looy am kersa, mbaa looy yaras, mbaa looy déedéet. Ngëm Yàlla bu nekkee ci doomi aadama, nga nekk ca ña nga xam ne dañoo jekku addina ba xaw koo xaw a yilif addina sax, bu mu tax mukk nga rus a wax ne jullit laa. Ñu bëree bëree bëri tey buñ demoon ci réewi tubaab yi, buñ doon signé contrat seen digganteeg ab usine, dañuy rus a wax ne nun kat ay jullit lañ, bu julli jotee dañoo war a julli. Te wallaahi saa yoo dëggoo nga xam ne bokk ci sa programme, bokk ci li nga xam ne sa dund la, man kat maa ngi signanteeg yow pacte sàngam, waaye bu julli jotee damaa war a dem julli ji. Li ci gën a bëri Yàlla dala ci jàppale. Ñooña dañ lay daal di fekk si ci loola, nangul la ko. Waaye am na ñoo xam ne xaw nañoo rus mandarga lislaam yi sax muy feeñ ci seen kanam. Sikkin bi nga xam dañ koo war a bàyyi bañ koo wat. Am na ñoo xam ne bu nekk ci yenn barab yi dañ naan ah lii de moom ëpp naa ci bay ba ñu dindi ko bu jóge fii jàmm rek. Lislaam du noonu de. Du da ngay yor lislaam boo nekkee ci sa dëkk mbaa sa néeg mbaa sa kër, boo génnee feneen jaxasoo ak ñeneen bañ a doon ab jullit, déedéet. Omar nee na nun ñu doonoon ñu torox lañu, lislaam moo nu teddal. Arab ku ko xam njëkk lislaam daray tedd nga nekku fa woon. Inna kunna adalla qawmin fa a'azzana allahu bil islam.
Mu ne buñ fi nekkee di wuti tedd nga di ko jëlee feneen bokk na lislaam, Yàlla dana nu toroxalaat, Yàlla dana nu toroxalaat. Ku jàpp ne sa tedd nga mooy jox sa loxo Israël, ku jàpp ne jox sa tedd nga mooy jox sa loxo Amérique, Yàlla dana la toroxal. Man kaana yuridu al izzata fa lillahi al izzatu jamian. Xoolal li nekk ci biir réew yi arab yi ci pétrole, la fa nekk ci gànjar, waaye bañ jàppee ne wàllu sécurité, bañ jàppee ne wàllu nangam ak lépp faaw jox seen loxo ñeneen ñi, Yàlla da leen a toroxal fasaasa. La ñuy bari bari pétrole ak la ñuy bari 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 nangam ak nangam, day mel ne loolu feeñut. Usaamatu bnu Zayd, Hakim bnu Xizaam, dafa am buur boo xam ne dañ koy wooye Zayf bnu Di Yasin, mu amoon mbubbum complet mu rafet, mu joxoon ko Hakim bnu Xizaam. Hakim jox ko sallallahu alayhi wasallam. Yonte bi ne ko nun kat ay jullit lan, lii dama koy jënd, du ma nangu muy jóge ci ab buur te jaarewut ci jënd, daal di koy jënd ngir sàmmonte ak izzaam. Maanaam mbubb moomee yonent Yàlla da ko may kenn ci saxaaba yi la ko may, muy Usaama ibnu Zayd mi nga xam ne mën nañu ab lar la woon, ab lar. Ba mu ko ko mayee mu sol ko, Hakim gis ko daane ah, waa lii xanaa du mbubum Sayf ibnu Di Yasin. Ab jaam koo xam ne dañ laa yilifoon démb ngay sol mbubb moo xam ne mbubbum buur la. Usaama ne ko maa gën buur boobu, maa ko gën fuuf, buur boobu ngay wax maa ko gën fuuf, ngir lan? Izza bi mu yëg ci lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mbooloo jógee nañ Màkka fas yéene dal ci kawam, muy xeex bi ñuy wooye al ahzab, Xatafaan di ay yahud nekk biir Madina te bëgg cee jàpp. Sallallahu alayhi wa sallam daan ne ah, lii day moom dana doy waar, ñii di songe ci bitti, ñii di songe ci biir. Daan ne man xalaat naa ab xalaat, mooy tàndarma yi nga xam ne moo nekk ci Madina, nu jël genn wàll gi jox leen ko ñoom Xatafaan, ñoom ñu rocc seen loxo ci xare bi bañ cee dugg. Waaye bala maa def loolu, gannaaw mbirum xalaat dong la, du wax yu, damay woo saxaaba yi diisoo ci ak ñoom. Mu woo Saad ibnu Ubaada ak Saad ibnu Muaaz diisoo ci ak ñoom, ne leen nun kat danoo xalaatoon ndegam ña ca bitti ñi ngi bëgg a song, bëgg a ànd ak ñi ci biir, te dëkk bi dañ fee dëkkandoog ñoo xam ne noo séq tàndarma yi, danoo bëggoon genn wàll gi ñu jox leen ko, genn wàllu tàndarma yi ñu jox leen ko, te ñoom ñu génn ci xeex bi. Diglu liñ tontu ñoom ñaari saadu yi, as-saadaani, dañ ne ko lii day bu fekkee ne Yàlla waxulut, noo lànk noo bañ, ndax nun ba ñuy nekk ca ceddo ga te doonu guñ ay jullit, giir gii di Xatafaan benn doom boobu tàndarma musuñu koo mos ci tàndarma yi nga xam ne noo ko moom, lu may dañ koo jënd ñoom mbaa ñu berndeel leen ci. Fa kay fa Yàlla teral ñu ci lislaam, duñ leen jox dara lañ leen joxut, dara lañ leen joxut. Bi ñu Yàlla teralee ci lislaam duñ nangu mukk benn doomu tàndarma di dem ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam fekk si leen ci xalaat boobu yi. Loolu lan moo leen ko may? Mooy al izzatu bil islam, mooy yëg ne ay jullit lañ. Nit ki dafa war a yëg ne ab jullit laa, ab jullit laa, loolu doy na sëkk ndam, doy na nga ne ab jullit laa, doy na sëkk. Ndax loolu ci la Yàlla sama boroom di wax ne yowmal qiyaam ñi doon ay yéefar dañoo ngéejoo woon a dellu àddina doon ay jullit. Rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Mooy benn tomb bi Yàlla wax ne ñi nekk àjjana dañoo doonoon ay jullit, alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin. Yàlla na Yàlla def ay jullit yu dëgg daal, Yàlla na Yàlla sama boroom def ay jullit dëgg-dëgg. Ay tomba ngi nii yoo xam ne mi ngi sama kanam, day dimbale doomu aadama ngir mu sax ca lislaam. Lislaam nanguwut maanaam li olof naa ne ci kiñ càkkañ nanguwu ko. Boo nekkee fii léeg-léeg nekkaat fee, boo duggee dund lislaam benn fan de daal di génnaat dund leneen, dund ceddo, léeg-léeg nga jaxase yu bëri. Ñu bëree bëri seen aaday maam yaag seen baaxi maam yi ba léegi ñu ngi doon ay jullit, waaye nanguwuñ koo bàyyi. Loola nag dàqonte naag doon lislaam dëgg-dëgg. Man ngaa doon jullit nag, waaye doon ko dëgg-dëgg mooy jafe tuuti. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa damir a'daa ad-din waj'al hadha al balada baladan aminan mutma'innan raxadan ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.